Du ma fàtte grand frère yi, bu heure bi jotee dañuy toog ak petit frère yi, grande sœur yi ak petite sœur yi. Waaye saa su ne ma fàttali leen ni jarbaati torox yi, macha Allah, ñoom man rek la ñuy topp ba ci doom yi. Moo tax may kontaanaat bu baax a baax ci yéen. Ma nuyu sénégalais fu mu mënti nekk ci àdduna bi di ma bàyyi xel. Du ñu fàtte it suñu mbokk gambien yi nga xam ne ñoom it, macha Allah, dañuy bàyyi xel saa su ne. Suñu mbokk mauritanien yi, kenn demul ñu des, ba suñu mbokk malien ak suñu mbokk guinéen yi. May kontaanaat bu baax a baax si yéen ñëpp. Saa yuñ taalee sunu live, heure bu mënti doon, lépp lu ngeen jàppoon bàyyi ko fu ngeen toogoon, jóge fa, daal di ñëw toog fii di ñu jox nopp. Parce que nag bés bu ni ma wax leen ko, TikTok bi bëri na ay kër, compte yi bëri na, milliards de compte mu ngi ci TikTok bi. Mais këru dëgg gi, këru rien que la vérité sans tricherie, kër gu amul fen gi, kër gii la. Loolu moom, mu neex nit, mu naqari nit, Kaliphone bañ naa ko lool, waaye këram googu ay fen amu fa. Dëggam yi muy wax nag souvent du ñu arrangé, mais dëggam rek lay wax moom. Man je fais pas semblant. Coow li am problème Ndeye Khady Ndiaye, li ma si leeral sànq si ngoon, yéen ñi si coow barki démb démb ba tey amul ku ko si leeral. Parce que man ba may def sama analyse barki démb ba may def samay analyse boobu, jokkooguma ak Ndeye Khady Ndiaye. Dama toog devant tout le monde, ma ne Ndeye Khady Ndiaye dafa soxla, dafa amut, mais bu teewoon kenn du ko gis ci réseaux sociaux yi. Nii laa ko waxee, te pourtant ba mu ñëwee si man nii la ko waxee: Kaliphone, dimbali ma. Kon man gisoon naa sonnam, parce que man nit ku ne lu mu def rek am na lu tax. Parce que man magum waxoon naa ko la, duma magum xamoon naa ko. Te nga gis Kaliphone, nga bëgg ko wala nga bañ ko, di nga xam ne ancien la ci mbirum réseaux sociaux. Dinaa si ñëw nag lu bari. Tey jii sénégalais bu ñu xamee ne tey Ndeye Khady Ndiaye lii muy doxal yépp, c'est parce que amuloon dara moo tax muy def yi muy def yépp. Moo tax film bi jeex. Film bi maa ko jeexal. Film bi man maa ko jeexal. Parce que ñu ngi doon laam-laame est-ce que ay vidéo am na. Ndeye Khady Ndiaye ne dafa war a def ay révélation, nit ñi di taxaw naan wala lan la war a wax. Ah, Ndeye Khady mbaa du laqati dëkk bi. Ñii di naan Ndeye Khady may ñu jàmm, bëgguñu coow. Man ma ñëw ma def sama analyse, ma ne lii bu amee rek elle est fatiguée, dafa yoratul. Yàlla dogal ma ñëw ñamal leen quelques audio, dinaa leen tegal audio yépp nag. Fu may tàmbalee, Adamo, gis naa ko muy saaga. Adamo, du say saaga mooy tax ñun duñu wax. Yow xam nga ni bokkun. Yow xam nga ni boo taalee live nga am 5 millions et quelques abonnés, ay 20 000, 30 000, 50 000 di la seetaan, parce que sa abonné kon amaluñ leen njëriñ. Ñun ñu ngi doog am 1 million. Looy saaga? Yaa ngi mer di. Taalal sa live nga wax ba jeexal, nga argumenté. Mënoo argumenté, xamoo politique. Mënoo argumenté, xamoo politique, xamoo lu ñuy politique. Un politicien dëgg wala kàngam dëgg du def si yow 10 minutes di la seetlu, parce que ay waxu dof kay wax, ay wax wuy daanu saret, ay terre à terre. C'est-à-dire nag TikTok bi moo bëri ay boy yoo xam ne 15 ans, 16 ans, 17 ans, booy wax ñu lay seetaan nii rek, nga yuut rek di wax rek. Booy loolu da leen di jaaxal, parce que dañu yaakaar ni télé leen jàkkaarlool. Mais boo bëggee dégg dëgg, da ngay jàkkaarloo Kaliphone Sall, mu lay wax lu leer. Adamo, dama gis mu naan patriote yeeg Ousmane Sonko kenn dootu ko fi wax daraak Ndeye Khady Ndiaye ak ay Adji Sarr ak waa APR ak yow kan nga mën a tere mu wax si Ousmane Sonko? Looy def? Toog sa TikTok nga saaga. Kan moo la lijjanti say saaga? Yow TikTok bii gis nga si ku si ragal saaga? Yow da nga yabaate de. Yow yenn waa Pastef fi am xel dëgg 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 dañu ne kii du waaja, kii moom soxlawuñ ko. Naan patriote yi, Sonko moom kenn dootu ko wax dara. Da nga doon xut bu zamaan wala da nga doon sëriñ buy yóbbu xuuru nit ñi. Kattal ñappal dëggal. Yow nit ñi booy juddu 8 ans sax faalewuñu kattal ñappal dëggal. Waxuma la ak ay ponkalu magum jëmm. Lu ñu bëgg wax Ousmane Sonko dañ ko koy wax. Yow wéro gis nga Pastef yi amee xel calculé wuñ la sax. Pastef yi amee xel calculé wuñ la, lijjanti wuñ la, parce que xam nañ ne amoo base politique. Mënoo influencer nit pour mu topp Ousmane Sonko. Amoo argument en matière de politique, tojo fen. Mais waya waya yi si TikTok bi nga xam ne Ousmane Sonko sax xamu leen. Yow xam nga ni Baara Ndiaye du la contacter, El Malick Ndiaye du la contacter, Dame Mbodj du la contacter, Ousmane Sonko waxi noppi. Ban membre bu bokk ci staffu Pastef buy jël téléphone ne Adamo allo wala message doo ko am ba yowmal xiyam. Booy yow waa booy yow wooy waa Pastef yi doon kàngami soxlawuñ la. Loo leen mën a apporter? Yow lii yaa ko fi wax Ousmane Sonko lii.
Boo xamante si nii moom la koy masa tax day Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko baaxoo ci réew mi, baaxoo ci réew mi, mënoo yor Sénégal. Xam nga tax mënoo yor Sénégal? Amoo projet. Mais Ousmane Sonko mii mënut a yor réew mi. Ousmane Sonko mii naan moo bëgg a déposer candidat. Ousmane Sonko mii bëgg a jiite Sénégal taxaw di xas jigéen, te jigéen jur nu sa yaay di jigéen, nga taxaw di xas jigéen naan dangin. Pourtant dangin boobu moo la maase. Ousmane, boo amoon fulla ba nga taalee sa oto ñëw ci salon de massage bi fekk fa ay dangin, da ngay takkaat sa tubéy delluwaat, dootal si ko bay roof sa koy bi ba muy day da ngay ñëw dugg rek génnaat, parce que dangin du maase nit. Dangin ca dangin ya, nit ci nit ya. Dangin bi yem na la, war na ko say xotatat, gis na say rew, xam na sa koy mu mel, xam say sigaari roof nga ko. Dangin bi juutal nga ko fu ne, dugal nga ko suuf taabali, katt nga ko. Premier leader politique boo xamante si nii moom la koy mos a tax day Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko baaxoo ci réew mi, baaxoo ci réew mi, mënoo yor Sénégal. Xam nga tax mënoo yor Sénégal? Amoo projet. Leader politique boo xamante si nii moom la koy mos a tax day Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko baaxoo ci réew mi, baaxoo ci réew mi, mënoo yor Sénégal. Xam nga tax mënoo yor Sénégal? Amoo projet. Mais Ousmane Sonko mii mënut a yor réew mi. Ousmane Sonko mii naan moo bëgg a déposer candidat. Ousmane Sonko mii bëgg a jiite Sénégal taxaw di xas jigéen, te jigéen jur nu sa yaay di jigéen, nga taxaw di xas jigéen naan dangin. Pourtant dangin boobu moo la maase. Ousmane, boo amoon fulla ba nga taalee sa oto ñëw ci salon de massage bi fekk fa ay dangin, da ngay takkaat sa tubéy delluwaat, dootal si ko bay roof sa koy bi ba muy day da ngay ñëw dugg rek génnaat, parce que dangin du maase nit. Dangin ca dangin ya, nit ci nit ya. Dangin bi yem na la, war na ko say xotatat, gis na say rew, xam na sa koy mu mel, xam say sigaari roof nga ko. Dangin bi juutal nga ko fu ne, dugal nga ko suuf taabali, katt nga ko. Premier leader politique boo xamante si nii moom la koy mos a tax day Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko baaxoo ci réew mi, baaxoo ci réew mi, mënoo yor Sénégal. Xam nga tax mënoo yor Sénégal? Amoo projet. Leader.
Buñ la ne waxal Adamo, looy wax? Yow boo toogee TikTok bi naan kenn dootul wax Ousmane Sonko dara, yow wéroo. Yow ci biir Sénégal ba mu daj, li nga teg Ousmane Sonko amul mbindeef bu ko teg Ousmane Sonko. Lii doomu Ousmane Sonko da koy gis, day des à vie. Nga ne Adji Sarr gis na ay kooyam, kooy bi takk na ay day ay. Yow léegi yaa bëgg a taxaw naan ku wax Ousmane Sonko, yow koo yeb booy waay, wutil argument waay, bu ñu fontoo waay. Yow bul ñu fontoo, bul ñu fontoo. Génnaatal nga saaga, saagal ba l'an 2550. Déglul fii, déglul, déglul balaa may ñëwaat ci leneen. Maa ngi ñëw de.
Ousmane yàllaal boy bi cas. Ay Ousmane Sonko, yow de yàllaal boy bi. Naka ngay demee massage am fa sa ñaari daan, ñu lay woo procès nga ne doo dem, bakkan ngay laaj ñëwal. Yow de yàllaal boy bi. Ay Ousmane Sonko, yow de yàllaal boy bi, yow yaa ko laal, yow de yaa ñam boy bi. Ousmane yàllaal boy bi cas. Ay Ousmane Sonko, yow de yàllaal boy bi. Naka ngay demee massage am fa sa ñaari daan, ñu lay woo procès nga ne doo dem, bakkan ngay laaj ñëwal. Yow de yàllaal boy bi. Ay Ousmane Sonko, yow de yàllaal boy bi, yow yaa ko laal, yow de yaa ñam boy bi. Ousmane yàllaal boy bi cas.
Ay Ousmane Sonko, yow de yàllal booy bi. Naka ngay demee massage am fa sa ñaari daan, ñu lay woo procès nga ne doo dem, bakkan ngay laaj ñëwal. Yow de yàllal booy bi. Ay Ousmane Sonko, yow de yàllal booy bi, yow yaa ko laal, yow de yaa ñam booy bi. Ousmane yàllal booy bi cas. Ay Ousmane Sonko, yow de yàllal booy bi. Naka ngay demee massage am fa sa ñaari daan, ñu lay woo procès nga ne doo dem, bakkan ngay laaj ñëwal. Yow de yàllal booy bi. Ay Ousmane Sonko, yow de yàllal booy bi, yow yaa ko laal, yow de yaa ñam booy bi. Ousmane yàllal booy bi cas. Ay Ousmane Sonko, yow de yàllal booy bi. Naka ngay demee massage am fa sa ñaari daan, ñu lay woo procès nga ne doo dem, bakkan ngay laaj ñëwal. Yow de yàllal booy bi. Ay Ousmane Sonko, yow de yàllal booy bi, yow yaa ko laal, yow de yaa ñam booy bi. Ousmane.
Buñ la nee waxal looy wax, nga ne Ousmane Sonko moo laal booy bi, ñu woo ko procès mu daw. Yow yaa taxaw tey naan Adji Sarr boo waxatee si Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye boo waxatee si Ousmane Sonko, yow koo yeb? Yow da nga mën a tere liir buy doog a judd wax si Ousmane Sonko? Booy xoolal, yow bul fontoo nit ñi. Ban mbóot bu yeewoo Sénégal moo la ragal? Adamo, du ma perte sama temps nag si yow. Waa Pastef kàngam dëgg yi nekkoon ci combat bi depuis Facebook xam nañu yow doo salaamaaleykum, mënoo leen apporter dara. Lii rek gars yi mën nañ ko campagne, waa Jomaay yeeg waa APR yi mën nañ ko campagne. Ousmane yaa laal booy bi cës, Ousmane yaa laal booy bi cës. Yenn booy Pastef yi ngay dajal ñu lay may ay fleurs yi kenn xamul ko may dof lañu, ngay yuuxu ci kaw. Xam nga ni Baara Ndiaye du la may, du la woo. Ousmane Sonko waxi noppi, nit dof du la contacter, El Malick Ndiaye du la bind, du la may 100 francs. Nga bëgg sonal nit ñi. Boo taalee live naan patriote yi, patriote yi, kañ nga nekk patriote? Ba ñuy tuddee seen bopp patriote di taal Sénégal boobu, yaa ngi def live di saaga seen ndey, di naan Sonko moo laal Adji Sarr. Tey nga bëgg ëlbati ko naan yaay patriote bi. Yow boobu bu ñu fonto waay, sa morom nekku fi. Yow sa bopp xam nga ni li ngay wax gëmoo ko. May wax ngay ñëw naan Amadou Ba da la doon jox xaalis, Doro Gueye da la doon jox xaalis, Farba Ngom da la doon jox xaalis. Loolu rek yàqal na la ci waa Sonko yi. Buñ la naroon jox sax duñ la jox ba 1000 ans, parce que ëllëg it da ngay toogaat di leen duulal. Yow xamoo boo yéen xamu leen politique, xamu leen politique. Doro Gueye daan na ma jox, Farba Ngom daan na ma jox, Amadou Ba daan na ma jox, Ngalbu daan na ma jox, Pape Malick Ndour daan na ma jox. Ngay duul ci internet bi nii. Waa Sonko yi buñ la naroon jox dañu ne hii kii luñ ko jox, parce que mën na ànd ak demee ñoom jomaay di ñu saaga ne ñii daan nañu jox. Da nga yàqal sa bopp côté bu ne. Wéro wéro nga ñëw naan Kaliphone dañ ko jëloon chargé de mission, mais waa Pastef nii jëluñu yeneen ay sénégalais chargé de mission. Sénégalais yu ñu jël chargé de mission palais wala si yeneen poste directeur yi dañ ma gën ndey wala dañ ma gën baay. Yéen a mérité wul ay chargé de mission, mais man xeebuma sama bopp. Booy yéen a jàppee seen bopp ay xaj, man jàppeewuma sama bopp xaj. Man doomu ministre gënuma, doomu directeur gënuma, président gënuma, ministre gënuma, major gënuma, magistrat gënuma, juge gënuma, procureur gënuma, mbindeef ci kaw suuf gënuma. Sénégalais bi dëkk Caaroy, Pikine, Yëmbal, Buun, VDN lañ mën a jël chargé de mission. Man buñ ma jëlee chargé de mission wàcc naa. Ban sénégalais moo gën beneen sénégalais? Sonko ak Jomaay ba ñu falaw seen ñaata nit lañ jël chargé de mission palais ak ñi nekk ci bureau yeeg ñi nekk port? Xamoo luy chargé de mission? Kon laaj leen, laajal waa Pastef fi nii ndax jëluñu ay chargé de mission. Kon wéro, kon wéro. Ñi am fulla ak fayda yëpp bu ñu liggéey ci politique après dañuy am dara ci politique. Ñii seen ndey yi ñaanalul nag bu ñu liggéey ci politique ñoom ñooy dee dese ay tànku neen wala ay tànk yu damm. Ku bokk ci gétt bi naan ci meew mi.
Ousmane Sonko moo tax jamono ji mu ngi naan ci meew mi ak Anna Diamanka ki ay mbokkam, parce que dañoo bokk ci gétt gi. Nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon, nga bañ a doon un suiviste wala un suiveur. Amul président bu la gën ndey, amul ministre bu la gën ndey, amul député bu la gën ndey. Baara Ndiaye bu demee ba nekk député, yow da ngaa xeeb sa bopp. Baara Ndiaye lan la gënee Kaliphone? Daf ma gën nekk sénégalais, daf ma gën a rafet palmarès, ba moom mu nekk un député di fayee ko ay millions. Man mérité wu ma chargé de mission. Booy ñàkk ngeen, non, yéen a xeeb seen bopp, yéen a xeeb seen bopp. Baara Ndiaye garabu garabu nekkoon Wal Fajiri di def émission ne day jaay ay ndombu, ay garab ak yu kenn xamut, jékki-jékki dinaan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, bokk ci Sonko bi. Tey ñu def ko député. Yow nga xeeb sa bopp, nga ne bëggoo nekk député wala bëggoo nekk chargé de mission. Yéen a xeeb seen yaay yi, seen yaay yi jur leen pour ngeen nekk dara, ngeen ne déedéet, ñeneen ñoo war a nekk dara, ñun nañ doon tàccukat yi. Ban bokk ma ak yéen? Man doomu banlieusard laa, dëgg la, waaye lu doomu ministre bi mérito, mérito naa ko. Lu doomu président bi mérito, mérito naa ko, parce que doomu président gënuma ndey, gënuma baay. Président bi gënuma ndey, gënuma baay. Jomaay daf maa gën, Sonko daf maa gën, Macky Sall gënuma, mbindeef ci kaw suuf man gënuma. Moo tax gëm sa bopp dafa am solo. Loolu nag pour nga xam fa, faaw nga gëm sa bopp, xam ki nga doon, xam fi la fi nga jóge. On passe. Yow boo toogee chaque semaine nga def vidéo di naan Wally Seck, Wally Seck, nga génn tey ne da ngay xas benn Doro Gueye. Doro Gueye papa Wally Seck la. Doro Gueye papaay Wally Seck la. Wally Seck du weddi loolu, lu ne la ko defaral. Kon yow boo bëggee Wally Seck, waroo wax Doro Gueye salaamaaleykum. Mais ñoom Wally Seck lii la ñu ragal, ñu jékki-jékki écarté leen, suba nga toog ci TikTok bi saaga ndeem. Mais xam nga ne ay Wally Seck yi waruñu jege naan ay Adamo defal ma publicité wala di ñëw di leen wëy. Moo tax bu ñu toogee ñu naan ay Wally Seck international ak leneen, seen carrière rombul jam ñaajo. Billaay walaay taalaay. Te na xaar bësam, na xaar bësam. Moo tax ñu ragal leen, parce que bañ nañ ko saaga seen ndey. Mais du Kaliphone, Kaliphone bañul ku ko saaga, dëgg rek te Yàlla tax. Gars yi ñu tapoter s'il vous plaît, maa ngi ñëw léegi. Adamo, dama gis ay extrait nga ni Ndeye Khady Ndiaye yow la jox xaalis bi, yaa lekk 650 000 yi. Da ngay fen, da ngay duul. Rox woo na ma tey suba 8 heures si suba. Man nag preuve laay waxee. Na weddi génn, na génn weddi ko ma teg. Rox 8 heures si suba, avant 8 heures la ma woo, fekk maa ngi nelaw, ma yeew gis appelam, ma rappelé ko ñu wax. Man maa ne Rox taalal sa live, nga ne yaa tey sagam caga ji ñoo mën a lekk xaalis, waxuma la ak yow. Rox ak may dégg, du ko weddi, bu ko weddee rek ma teg preuve. Maa ko yëgal loolu, moo tax mu taal live am naan man damay lekk caga ji yee. Maa ko sant loolu, maa ko ne génnal nga ne caga ji dañuy lekk, yooyu da ngay lekk. Yéen da ngeen di font booy. TikTok bi dëgg moo fiy dox. Man bu ma lekkee damay ne lekk naa, mais bul ëlbatiku nga naan xaalis bi maa ko lekk, nga ne Wave bi si yow la jaar. Da ngay duul. Waneel sa téléphone transaction bi mu dugg sa Wave, doo ko wane. Wane capture yomb na. Jékki-jékki ne 650 000, ban numéro lañ ko yónnee? Yow fii si biir audio bi ba ngay wax ak Ndeye Khady Ndiaye, yaa ngi naan numéro Rox bee ngi noonu, woo ko. Après nga jékki-jékki naan Rox nee na ma 650 000 moo fa nekk, parce que boobu Rox woo na la ne Ndeye Khady Ndiaye yónnee na. Léegi nga bëgg ëlbatiku ne yow la Ndeye Khady Ndiaye yónnee. Loo nga mën a fen? Lan moo tax nga mën a fen? Dégluwaat leen bu baax, déglu leen. Non, fen baaxul, ah, fen baaxul. Rox jotewuñ dara nag, mais dëgg bu ñëwee rek dañuy wax te dëgg. Saagaw ma ko, xasuma ko. Ba ma wooy tey suba loolu la ma wax. Waa paatu couleur bi lu ma la def? Ma ne ko jotewuñu da, jotewuñu dara, mais rien que la vérité, dëgg rek mu comprendre. Xasuma ko, saagaw ma ko, jotewuñu.
Wax dëgg fa Yàlla, jotewul. Mais Adamo, déglul fii sa bopp.
Gis nga patriote yi, Ndeye Khady, dinaa la indiwaat, mais da ngay góorgóorlu yow tamit, nga jéem a continuer waat di défendre Ousmane Sonko. Bu la kenn jëlee ci Ousmane Sonko, dinaa la indiwaat ngay défendre Ousmane Sonko, jënd ci carte de membre yi, wane na yow yaa ngi Pastef ci biir Ousmane Sonko. Sonko dàq lépp loo gis ci àdduna, Sonko ko dàq. Man nag dinaa def le tout ba nga ñëwaat, dinaa def le tout ba nga dikkaat.
Ok, fii bi ngeen communiqué ba pare, nga audio ko, nga ne ko dinaa def le tout ba nga ñëwaat. Déglu deuxième audio.
Jeex na, wax naa ko Rox nii, wax naa ko Rox, mi ngi lay xaar, numéro ma ngi noonu, dégg nga, wax na.
Wax naa ko Rox, mu ngi lay xaar, numéro moo ngi noonu, mooy numéro bu am Wave bi. Waxoo allo, jot naa xaalis bi, waxoo ko Ndeye Khady Ndiaye fii ci audio yi. Adamo, audio woo Ndeye Khady Ndiaye ne ko allo Ndeye Khady Ndiaye, gis naa Wave bi, merci. Waxoo ko loolu. Da ngay ne wax naa ko Rox, numéro bee ngi noonu. Dégluwaatal, déglul.
Jeex na, wax naa ko Rox nii, wax naa ko Rox, mi ngi lay xaar, numéro ma ngi noonu, dégg nga, wax na ma li fi nekk ak yooyu yëpp, nee na ma 650 000 moo fa nekk gul ak yooyu, ma ne ko garaaw.
Wax na ma 650 000 moo fa nekk gum. Kan moo la ko wax? Rox yaa ko wax fii, non? Mais Adamo, lu tax nga mën a fen? Lan moo tax nga mën a duul? Looy fen? Mais benn yoon sax nga mës a wax dëgg quand même, mu tane tuuti, nga wax dëgg te Yàlla tax. Fii yaa audio bu yàgg, audio bee ngi nii, nga ne numéro bee ngi noonu, wax naa ko Rox, nga ne Rox nee na ma 650 000 moo fa nekk, parce que boobu Ndeye Khady Ndiaye envoyé na Rox. Léegi nga bëgg taxaw ne yow la ñu yónnee. Yaa mën a duul. Dégluwaat leen sama gaay, dégluwaat leen, déglul.
Jeex na, wax naa ko Rox nii, wax naa ko Rox, mi ngi lay xaar, numéro ma ngi noonu, dégg nga, wax na ma li fi nekk ak yooyu yëpp, nee na ma 650 000 moo fa nekk gul ak yooyu, ma ne ko garaawul, na dugal loolu, après ñu xool.
Waaw, lii leerul. Wax naa ko Rox, Rox nee na ma 650 000 moo fa nekk, moom la dugalagum. Ma ne ko waaw, garaawul, après le reste. Est-ce que yow fii da nga ko audio ne Ndeye Khady Ndiaye, gis naa 650 000 bi, dinaa wax Rox que li nga dugal jot na? Déedéet, da nga ne wax naa ak Rox, Rox nee na 650 000 nga dugal. Kon kay yow Rox moo la wax Ndeye Khady Ndiaye dugal na. Mais olof la ñuy làq, sénégalais ñu ngi toog. Il faut ñu bàyyi di fen sénégalais yi. Lu ngeen di fen? Man xeexuma ak Rox, xuloowuma Rox, mais Rox bu leen di dëgg la, day dëggal lii te dëggal na ko tey suba bañ génne. Mais olof lay làkk. Dégluwaatal fii, déglul, des na yeneen, déglul.
Numéro ma ngi noonu, dégg nga, wax na ma li fi nekk ak yooyu yëpp, nee na ma 650 000 moo fa nekk gul ak yooyu, ma ne ko garaawul, na dugal.
Wax na ma lu fi nekk foofu yëpp, nee na 650 000 moo fa nekk gum léegi. Ma ne ko garaawul, na dugal lu des. Loolu Rox moo la ko wax.
Jeex na, wax naa ko Rox nii, wax naa ko Rox, mi ngi lay xaar, numéro ma ngi noonu, dégg nga. Wax.
Mu ngi lay xaar, mu ngi lay xaar bi boobu la Ndeye Khady Ndiaye envoyé Rox. Si nga ne Rox nee na la 650 000 nga dugal, léegi looy fen? Bëgg taxaw devant tous les Sénégalais, nga ne Sénégalais yi, Ndeye Khady Ndiaye, man Adamo la yónnee xaalis bi, capture beegi nii, man la ko yónnee. Mën ngaa duul, yónneewulu ko, si Rox la jaar. Ndeye Khady Ndiaye yor na capture bi ti mooy wan la ko, ma wan la ko, moom mi yónnee xaalis bi si numéro bu mu dem. Te yow nga toog fi nga ne numéro bee ngi noonu. Bu doon loolu kay, da nga koy audio, nga ne ko Ndeye Khady Ndiaye, sama numéro ngi noonu, dugalal. Bu dugalee ba nga gis, nga ne ko Ndeye Khady Ndiaye, gis naa 650 000, maa ngi woo léegi Rox. Mais waxoo loolu. Déglu loo waxaat.
Jeex na, wax naa ko Rox nii, wax naa ko Rox, mi ngi lay xaar, numéro ma ngi noonu, dégg nga, wax na ma li fi nekk ak yooyu yëpp, nee na ma 650 000 moo fa nekk gul ak yooyu, ma ne ko garaaw.
Nee na ma kay mooy Rox moo la wax, nee na ma 650 000 moo fa nekk. Léegi nga bëgg wax ne yow yaa encaissé 650 000. Kon kay da nga waroon wax wax naa Rox nee na ma ak wax naa ko, c'est différent. Ku ñu jox lekkal dëgg la, mais dee leen wax dëgg, dee leen wax dëgg, ngeen bañ di nax ay followers ak sénégalais yi. Fii ku dugg ba pare da ngay dëggal sa bopp. Rox weddiwul ba mu taalee tey suba, dafa ne lekk naa, maa tey lekk ripaas, maa ko sant loolu. Du ko weddi. Bu weddee ma teg preuve. Man damay teg preuve. Man noonu laa mel de, man kenn du ma fenal, kenn du ma fenloo.
Jotewu ma ak moom dara nag, mais man Ndeye Khady Ndiaye ba ma défier tey suba, dama ko tegal ay audio, ba mu ko ne da nga sonn wala sonnoo, mu ne sonn ma, ma ne ko coupel, ma tegal ko preuve. Waaw, kali preuve lañ ma xamee. Dégluwaatal fii.
Numéro ma ngi noonu, dégg nga, wax na ma li fi nekk ak yooyu yëpp. Nee na ma 650 000 moo fa nekk gun ak yooyu. Ma ne ko garaawul, na dugal loolu. Après ñu xool baaxee ñu defal ko bu baax rek. Kilifa bu nekk.
Waaw, wax naa ko, nee na 650 000. Ma ne ko waa baax na, na dugal loolu, après bu kiiwee ñu dolliwaat. Rox moo la renseigné ne 650 000 dugg na. Nga bëgg taxaw tey di duul devant tous les Sénégalais, looy fen? Même buñ lay rey, waxal dëgg, assumer. Ban Sénégalais moo leen di dóor? Déglul fii.
Mais yow te 300 yi tamit, yow Ndeye Khady, yow tamit ci nga yem. Ndeye Khady, sama numéro Wave bi yow joxoon naa la ko, Ndeye Khady, wala?
Adamo.
Waaw, fii li yaay wax Ndeye Khady Ndiaye 300 yi si ngay yem, sama numéro Wave bi joxoon naa la ko. Tey nga wane 650 000 ne moom lañ la yónnee, 650 000 nga wane, te pourtant fii yaa ngi koy naan 300 000 si ngay yem. Doo ñu woon 300 000 bi. Yow looy mel ni ay dof koy waxal boo yéen ñun ba ñuy réseau wu leen. Affaire yi du ñëw kattal ñeppal dëggal, argumenté la, teg ay preuve. Yow capture bi nga wone, da nga wone 650 000, et pourtant fii sa audio yaa ngi naan Ndeye Khady Ndiaye 300 000 ngay kii, doo dolli, parce que boobu jox nañ la 300 000. Nan lañ lay envoyé 650 000, nga bëgg naan 300 000 lañ yónnee? Xanaa kon day doon deux envois, te pourtant benn envoi nga wone. Dégluwaatal sa bopp.
Mais yow te 300 yi tamit, yow Ndeye Khady, yow tamit ci nga yem. Ndeye Khady, sama numéro Wave bi yow joxoon naa la ko, Ndeye Khady, wala?
Si loona yaa ngi si jàmm maa
Léegi déglul Ndeye Khady lu mu la tontu, déglul.
Adamo, si loona yaa ngi si jàmm, maa lay ziare. Wala dugalal naa rox 650 000.
Dugal naa rox 650 000 yi. 650 000 yooyu moom nga capturé tey wone. Pourtant da ngaa audio Ndeye Khady Ndiaye ne ko Ndeye Khady Ndiaye 300 000 si ngay yem, jox naa la sama numéro. Mu ne dugal naa rox 650 000 pour ngeen séddoo yéen ñaar. Yow nga bëgg taxaw ne yaa encaissé 650 000 bi. Kan ngeen di fenal? Seen bopp ngeen di nax. Lii bu ko si nit meree, je m'en fous, mais dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, parce que Adamo fii da nga ko ne 300 000 xaw ma lan ak lan. Dégluwaatal.
Mais yow te 300 yi tamit, yow Ndeye Khady, yow tamit ci nga yem. Ndeye Khady, sama numéro Wave bi yow joxoon naa la ko, Ndeye Khady, wala?
Adamo, si loona yaa ngi si jàmm, maa lay ziare. Wala dugalal naa rox 650 000, léegi ngeen séddoo ko. Man nag jàmm.
Ngeen séddoo ko si nga jotee 300, ngeen séddoo ko si nga jotee 300. Moo tax nga audio di laajte ne 300 rek la war a yem, da nga bëggoon mu dolli. Kon loo ñuy wane capture 650 000, ku ngeen di nax seen bopp? Nañu àtte dëgg. Lu tax fen? Te Yàlla mu ngi gis lépp, mu ngi xam lépp. Lu ngeen di nëbbatu ay Sénégalais? Man bu ma defee dama lijjanti Sénégalais, damay ñëw ne man maa encaissé lii, lekk naa ko, lew na ma, on passe, nit ñi gën la naw. Mais lu ngeen di làqatu, lu ngeen di nëbbatu? Yow nooy encaissé 650 000 Wave Adamo, ngay audio waa dinaan 300 000 si ngay yem, te ma jox la sama numéro Wave, te pourtant capture bi nga wone, wonewul 300 000. Sénégalais kon naan nañ ne bu doon 300 000 la la njëkk yónnee, yónnee wala beneen 350 000 sax nga dajale ko. Mais yaa wane capture 650 000, nga taf ko sa compte, nga ne capture bee ngi nii, wane numéro téléphone bu ñu ko yónnee bi, wane ko. Du sa numéro, doo ko wane. Leer na. Dégluwaatal pour dernière, ma jàll si leneen.
Mais yow te 300 yi tamit, yow Ndeye Khady, yow tamit ci nga yem. Ndeye Khady, sama numéro Wave bi yow joxoon naa la ko, Ndeye Khady, wala?
Sa laay dox parce que bëgg. Adamo, si loona yaa ngi si jàmm, maa lay ziare. Wala dugalal naa rox 650 000, léegi ngeen séddoo ko. Man nag jàmm kese laay dox parce que bëgguma mu ñaaw. Man Ousmane Sonko dama ko bëgg sama xol, mais patriote yi dañ may saaga, di dugg sama compte bi si suuf, di ma envoyé lu nekk, te bëgguma loolu. Man su ma sañoon benn patriote du ma wax lu ma nakari, parce que man li ma métti yépp ci défendre Ousmane Sonko laa ko jëlee. Kon nañ ma soutenir, nañ ma taxaw. Waaw, dama bëgg nga taal sa live yaa ko su ngeen sa patriote yi nañ jàppale Ndeye Khady. Man dooma fenn, maa ngi ci pat.
Mission la nga taal sa live yaak Rox, yéen deux yéen a war a def mission bi. Kon 650 000 bu ñëwee, ñii nar a def mission bi, ku ne day gis wàllam. Loolu amul daw.
Bu doon yaa moom mission bi, yow la ñuy jox xaalis bi. Mooy Adamo, yónnee naa la 300 000 ou 650 000, taalal sa live nga défendre ma. Mais taal leen seen live, ngeen séddoo, kii wax, kii wax, ngeen paccoo 650 000 bi, mais assumé. Nit ñi xam ne ay nitu dëgg ngeen. Man loolu laa bëgg quoi, rien que la vérité. Ku mer sa problème la, sincèrement parler. Loo bëgg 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 nit, da nga koy ne lii mooy dëgg nag. Assumé. Ku lay dóor, ku lay saaga. Rox ba ma wooy tey suba, dama ko ne assumé, génnal nga kii mu taal assumé. Man maa tey encaissé naa ripaas, maa lekk ripaas bi. Yow nga bëgg génn di naan non non non, maa lekk yëpp, di fen. Rox de ba mu génnee tey suba, waxul ne jotul, waxul ne lekkul. Bu lekkuloon day toog ne samay bakkanub doom Ndeye Khady Ndiaye yónnuwu ma dërëm, mais y a les preuves, Wave du fen. Rox sañul loolu, Wave du fen. Ndeye Khady Ndiaye bu xaalis bi jaarutoon si Rox 650 000, fajar teel lay door ci table bi ne maa tàpp sama paat Ndeye Paate Ndiaye, xaw ma Paata Mbay, ak samay bakkanub doom Ndeye Khady Ndiaye, génnal wax ma fa kañ nga ma yónnee xaalis, génneel Wave bi. Du ko def, déedéet. Kon day sàjjal Ndeye Khady Ndiaye lu yaatu, parce que fii Ndeye Khady Ndiaye dafa tudd turam ne envoyé naa ko 650 000. Moom ba mu génnee en tant que jigéen, munoon na ko rëqal ne Ndeye Khady Ndiaye, tey laay toj sa lu bon, kañ nga ma yónnee 650 000 yow, say duul yi génnee ma si. Mais bu boobaa capture génn, heure, date, jour, Wave du fen, bu leen dugg si erreur.
Adamo, si loone yaa ngi si jàmm, maa lay ziare. Wala dugalal naa Rox 650 000.
Waaw, dugalal naa Rox 650 000, lii leerul baatu Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye sañ na dugalal Rox, Rox mi am plateau mu tàpp Ndeye Paate Ndiayam bi comme ni mu koy waxee. Xuloo ma ak moom nag de ba tey nag, wax dëgg fa Yàlla jote wuñ, mais man dëgg laay ànd ak nit. Barki démb boobu kii Omzo, dama dégg Rox ne Omzo toogal sa ruq, parce que dëgg la bëgg ànd ak Omzo. Dëgg rek dañuy àtte dëgg ñun ñëpp, buñ def semblant quoi, buñ def semblant, buñ tricher. Kon doo génn tey bëgg taxaw naan Ndeye Khady Ndiaye capture bee ngi nii man nga yónnee. Rox si suba léegi mu ngi dund, dafa taal panelam, ngeen dégg ko mu ne Ndeye Khady Ndiaye tey ma nangam taan sa ndey, man ngay duulal man faal defu ko de. Kon du yaay mën a raxas wala di rafetal, mënul nekk. Man kenn du ma duulloo, bu ngeen defee loolu man ngeen bëgg fenloo, kenn du ma fenloo. Te Rox tey suba ba ma woowee, mu ngi may dégg, mu ngi seetaan. Paatu couleur bi la ma wax lu ma joteeg yow, ma ne ko jote wuñ dara, rien que la vérité. Mais ah, Ndeye Khady Ndiaye kat nii kana, ma ne ko boo taalee sa live daal ne yaa tey sagam ñoom caga ji ñoo mën a encaisser lekk ay millions, yow boo lekkee 300 000 wàcc nga. Mu ngi may dégg, noonu la ko doxalee. Maa ko jox del boobu, appel ma ngi nii, lépp a ngi fi. 8 heures ci suba boobu yéen a ngi nelaw. Donc nag bu leen jàppee seen bopp ay saint, maanaam jàppee seen bopp ay Bassirou Diomaye Faye, bëgg ma jàppee Yaawur Jaal, du ma nangu lool. Dañuy nekk ñun ñëpp ay Bassirou Diomaye Faye wala ñu nekk ñun ñëpp ay Yaawur Jaal, mooy dëgg. Mais Adamo bu génnee mu saaga Kaliphone Sall, yow damay nangam taan sa ndey, sulli sa yaay, jàpp sa yaay, ñàpp sa yaay, lu ko fi jar? Yaa nekk si dëgg kay, kaay fen loo Kaliphone, taalal sa live, adum yëpp toog, nga ne leen sama gars yi Wave beeg ni sama Wave, man Adamo sama Wave ak nii, nga tourné caméra bi nga ne lii du mois d'avril, lii du 15 heures 42, lii du numéro Ndeye Khady Ndiaye. Xaalis bi si man la ñëw wala ñëwul si man? Si man la ñëw, maa ko lekk, wan ko Sénégalais yi, doo ko def. Booy ku la mag ëpp lay sagar, ku la sut wooye ko njool mi. Maa la dàq réseau fop, toppal di live, ay nit di la seetaan, nga yaakaar ni yaay téegal, mënoo communiquer, xamoo ni ñuy waxee, mënoo argumenter 10 minutes, xam bokkul sax, bokkul. Jël benn capture rek aj ci kaw, c'est facile. Ok, on passe. Bàyyil ma teg dernière bi, ma ñëw si leneen.
Adamo, si loone yaa ngi si jàmm, maa lay ziare. Wala dugalal naa Rox 650 000, léegi ngeen séddoo ko. Man nag jàmm kese laay dox parce que bëgguma mu ñaaw. Man Ousmane Sonko dama ko bëgg sama xol.
Mais patriote yi dañ may saaga, di dugg sama compte bi si suuf, di ma envoyé lu nekk, te bëgguma loolu. Man su ma sañoon benn patriote du ma wax lu ma nakari, parce que man li ma métti yëpp ci défendre Ousmane Sonko laa ko jëlee. Kon nañ ma soutenir, nañ ma taxaw. Waaw, dama bëgg nga taal sa live yaa ko su ngeen su patriote yi nañ jàppale Ndeye Khady. Man doo ma fenn, maa ngi si patriote yi, doo ma fenn. Man Aziz sekkuñ lenn lu damaa feebar rek, ñaan ko ndimbal mu faj ma. Booba la pare ci man, leneen amul ci.
Ok Adamo, bu doon nitu dëgg nga, bala Ndeye Khady Ndiaye yónnee leen xaalis bi si nga doon taal sa live jamono jooju ne gars yi Ndeye Khady Ndiaye yónnee nañu xaalis, lekk nañu, mu naan nañ ko jàppale patriote yi, jàppale wuñ ko, du nit ku baax. Boobu la doon safe. Mais nga xaar tey ba mu cóol def ay weer nga bëgg ñëw naan way daf maa ne naa ko jàppale, du ma ko jàppale parce que gëmul Sonko. Da nga xam ne cóol na. Saa yi nekk leen ay nit waay, nekk leen ay nit. Bu doon nitu dëgg nga, Ndeye Khady Ndiaye woo la nga encaissé ko coob comme ni nga koy waxee, nga coob ngoon ngay taal live naan Ndeye Khady Ndiaye de day fontu rek, ma toog fu ma toog mu yónnee xaalis mu ne naa ko défendre, défendre ma cottu ndeyam, lekk naa xaalis ba. Ñëpp ne waaw waaw, luñ la jox lekkal. Mais da nga xaar ba mu cóol nga bëgg génn taal live, dof yi rek ñoo lay seetaan. On passe. Léegi Ndeye Khady Ndiaye